Ci diggante boobu nag ñun ci lañu am Sayxul Xaddiim, ci lañu am Sayxul Xaddiim mi nga xam ne ba bañ jotee moom bañ na, nanguwul ngoram dem, nanguwul diineem dem, nanguwul ngor ak diine aw xeetam ako askanam, nanguwul it dara dem ca wala dara manqué ca. Nga xam ne foofu dafa gën a jàpp li nga xam ne moom moo jóge ci Yàlla ak ci Rasulullah yi, mu téye ko bu dëgër, jàpp ko ci bu dëgër ci kanam tubaab bi, ba tubaab bi mënu koo foqarti ci moom. Ñi mu àndaloon mu teel a jublu ci ñoom, ci yar leen ak def ci ñoom li muy def ci ñoom, bañ dëgër këng, ndax xamoon na ne dana am juróom-ñaari at ak nangam, te diir boobu mooy am ci biti bépp, bëggul dara dara soppeeku ci li nga xam ne moom la fi doon jëmbat te doon ko suuxat. Moo tax mu sàkkoon fi ñu sax ñu dëgër, maam Thierno Ibra Faty, sëñ ma ji Sàmba Jóob Saam, kulim juum, ñu baree baree bari, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Daam Abdourahman Lo, Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Babil Mouridine, ñoo xam ne fóot na leen bañ set bi ci raxas leen, duy leen ak leer ba ñu fees dell, man ci sariixa, man ci tariixa, man ci xaqiiqa. Ñoo xam ne ba mu demee ñoom ñoo ko fi wuutu, téye lépp ba mu dëgër te dara soppeekuwut. Mu daal di dem moom dongu liggéey liggéey bi, nga xam ne bu ko neexoon mu jiital njaboot gi, te kon bu leen xeexloo woon danañu xeex, te ñoom ñëpp kon danañ faatu ba jeex, ndax booba tubaab bi kenn mënta xeex ak moom. Waaye dafa boot ñëpp ci ginnaawam, làq leen, ne leen toog leen, ma dem liggéeyi, su ma ñëwee ngeen añ. Daal di boot ñëpp ci ginnaawam, làq leen ci ginnaawam, ñoom ñëpp mu garanté leen seen ngor ak seen diine, dara du ci wàññiku te dara du ci sikk. Daal di bañ ci kanam tubaab bi, tubaab bi jëflante ak moom ba noonee nga xam ne na lañ dajee ñoom ñaar ci tundu Jeewal, mu daal di ko yóbbu foofee ca Ndar, ba nañ ko yóbboo Ndakaaru, ba nañ ko dugale ci gaal yi yóbbu ko ba Gabon, yóbbu ko Maayomba. Nga xam ne asiiru mahal abraari xiina asiiru, nga xam ne nee na foofu nga xam ne fi lañ ko jàppoon téye ko fa, ñi ngi ko fa téyewaale woon ak mbooleem gaa yu baax yi yépp, ak mbooleem gaa yu baax yi yépp ñoom la fa bokkoon nekkal. Booba ma nga fa ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ruuyi mursaliina yépp, booba ma nga fa ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ak mbooleem ruuyi awliya yépp ma nga fa woon ak ñoom, ak ruu yu sell yooyu nga xam ne ay awliya lañu woon yu mag yu mat sëkk, yoo xam ne bi tubaab bi dikkee te bëggoon a jël seen ngor ak seen diine, ci lañ taxaw ci kanamam ba mu faat leen. Te ñu doonoon ay nit Yàlla yu wér, ñooñu ñëpp ñi nga àndoon ak moom. Noon bi nag moom jàpp ne moom kii kum jàpp ab jaam la, te fekk booba ma nga fa nekk ngir liggéeyal Yàlla ak liggéeyal Rasulullah yi, ànd ko ruu yu sell yëpp, ruu yu gaa yu baax yu sell yëpp. Faneen fa ca des mu delluwaat ne wax ne oyaara usaara li sayatini wal xawa, daan na ñoom ñoo ñeekay, ñoom ñoo ñu raflewu di ay jaam yoo xam ne ñoom la saytaane jàpp, ñoom lañ jàpp jaam, ñoom la saytaane jàpp jaam. Waaye man mii di Seex Ahmadu Bamba li rabbil xarsi jàll asiir. Duma jaamu kenn ku dul boroom aras mi nga xam ne moom mooy mu kowe mi, te foofee mu nekkoon moom la fa doon jaamu. Nga xam ne mbooleem ruu yi nga xam ne ñoo bootu woon ci ginnaawam, sàmmal na leen seen ngor, sàmmal leen seen diine, sàmmal leen seen lislaam ju sell ju rafet, ba dara soppikuwu ci. Ñu mën a dund suñ diine ak suñ lislaam ni nga xam ne ni la ko Yàlla diglee, Rasulullah doon ko ni dunde mook saxaaba yi, kumalul awliya yi doon ko ni dunde, ñu nit ñu mën koo dunde noonu dundin wu sell te dara soppikuwu ci ba fii ñu toog nii tey. Nga xam ne ba fi mu ne nii yàqkat yooyu ak seen mëshab yooyu nga xam ne ñoom lañ taxawal ngir dugal nit ñi ci ay weranteeg ay xuloo ak ay xeex ak i reyante, ñëw na sax ba egsi na ci suñu réew yi.
Waaye ñi ngi jàpp bu dëgër ci Sayxul Xaddiim, nga xam ne moom rek moo dox suñ diggante, moom rek moo dox suñ diggante ak daanu ci li nga xam ne moom mooy xuloo yeeg xeex yeeg werante yeeg rayante yi. Nga xam ne gëm gi ñu gëm Sayxul Xaddiim, loolu moo ñu sàmm, moo ñu aar, moo ñu musal, moo ñu tee mel ni yeneen réew yi toj yépp te nekk ci suñu wet. Leerug Yàlla gi nga xam ne moo feeñ ci moom ba tax suñuy xol seey ci moom ak suñuy xel ak suñuy ruu, ñu di ko yëg ni ñuy yëge Yàlla ak rasulullahi, ni ñuy yëge Alxuraan ak sunna. Ñu bëgg ko, xemmeem ko, namm ko ni ñu bëgge lekk ak naan ak noyyi, téye ko fu sori ci suñ biir xol ba nga xam ne dara du ko yëngal. Loola mooy suñu xettaliku, moo ñu tax a am jàmm ak salaam ak mucc. Ndax sayaatiin yi dëgër nañ lool te bari nañ doole, te ay aaya Alxuraan la ñuy jëfandikoo ak ay addis ak di wax ci taarix ay masala yoo xam ne bu dee da nga leen di déglu rek naan da ngay seetloog da ngay seetantal, sukkandiku ci xel, bàyyi li nga xam ne moom mooy ngëm, danañ naan sam xel, danañ toj sa bopp, danañ naan sa yuur. Xamal ne ngëm dong moo fi nekk. Yàlla sax da nga koy gëm, xamal ne Rasulullah yi da nga koy gëm, Alxuraan da nga koy gëm. Ci ngëm ci la ñuy mucce, ci ngëm ci la ñuy texee, ci la ñuy amee ngërëmal Yàlla. Gëm nañ Sayxul Xadiim mu jeex tàkk. Lim ñu wan ci Yàlla ak ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doy nañu sëkk. Lim wax ci Alxuraanul karim dégg nañu ko te doyloo nañu ko. Lim wax ci sunna dégg nañu ko te doyloo nañu ko. Lislaam jim ñu wan gis nañ ci suñu jàmm ak suñu salaam ak suñu xaafiya. Suñu xel sedd na ci, suñu xel dal na ci, suñu yaakaar itam naat na ci. Xiifuñu leneen, maruñu leneen, jaaxlewuñu ci leneen, soxlawoowuñu leneen, yittewoowuñu leneen.